Loolu ñu daj juróom benn la, juróom benn tomb la ñu daj, muy ay nataij, résultat. Ba ci jëkk mooy ba la ñu jëkk a gis mooy gis nañu ñoom ñëpp diyaanaat yeeg madaris yeeg suufiyanke yi, lu ñu wuute wuute, ñoom ñëpp juboo nañ ne ndekete àddina bi ñaar la. Dafa am lu ñu tudde aalamul xëybi ak aalamu shahada. Ndekete dafa am aalamu zahir ak aalamul baatin. Ñoom ñëpp ci ànd, diine yëpp itam ànd itam, kenn weddiwu ko. Ñu teg boobu teg deuxième ba, ñoom ñaar ñoom ñëpp itam ñu juboo ci ne àddina bii ñu nekk muy zahir wala alamu shahada dafa ami melokaan, ay xasaais. Melokaan yooyu niñ koy li koy melal mooy benn, moom saxut, day yëg, maanaam saxut, day jeex. Benn, dafa tilim, dafa lëndëm. Ñaareel moo di dafa am fu mu yem, dafa limité wu, mahduud. Li ko ëmb mooy jamono ak makkaan moo ko ëmb. Temps, zaman wal makkaan moo ëmb addina bi ñu nekk, alamul shahada. Moom looloo ko ëmb, moom mënu ko weesu, mënu koo génn. Ñu gisaat ne day yëngatu, lu ci nekk day soppeeku, amut lu ci lu nekk ci biir te du soppeeku, amut. Bu yeboo muy jamaat wala nabaat wala xayawaan wala insaan wala xam-xam, lu nekk ci biir day soppeeku. Ndax soppeeku weesu ko tàmbali, amut foo tàmbalee dem ba yàgg nga am foo yem, jeex, dee. Kon lu fi nekk day soppeeku, kon dara saxu fi. Ñoom ñëpp jubóo nañ ci loolu. Ñu ne benn àddina bële nag, ginnaaw ñaar la, benn ba ñu ne moom ay melokaanam mooy du yëngatu, dafa sax dàkk. Ñu ne moom du jeex, abadi sarmadi. Ñu ne moom dafa leer, lëndëmut, dafa set, kon moom taqut. Ñu ne kon ku ñu wut dëgg, ndax dëgg dëggantaan ci tasawuf mooy loo xam ne du changé mukk ci àddina. Ñoom dañu dukkutu al xaqiqatu mutlaqa, la connaissance ou la vérité absolue. Ndax xam-xam boo xam ne boo amee 100 at mu changé, nisbiya la, dootu nekk mutlaq. Kon day ni relative la. Ñu ne kon dëgg dëggantaan mooy dëgg goo xam ne day sax dàkk. Ñu ne dëgg googu nag kon kenn mënu ko tabax fenn foo xam ne day soppeeku. Ndax loo xam ci àddina bii ginnaaw moom day soppeeku, bu soppeeku sa xam-xam soppeeku. Ñu ne kon moom mënu nekk mawdu lil maarifa. Kon moom kenn mënu koo wóolu di fa tabax xam-xam. Kon ku bëgg a tabax xam-xam dëggantaan, da ngay fexe génn ko, yéeg dem ci àddina bële nga xam ne du soppeeku, kon tabax fa xam-xam. Foofa loo fa xam day sax dàkk. Juboo nañ ci loolu. Ñaareel ba ñu ne, ñetteel ba kon ñu ne, waaw, dama boole ñetteel bi ak ñeenteel bi ak ñaareel bi. Ñeenteel bi mooy képp koo xam ne bëgg nga kon sàkku xam-xam booba muy al maarifa al ilaahiya wala xam-xamu tasawuf, tur yi ñu ko tudde bari na, daan ci ñëw. Ku ko bëgg a sàkku, maanaam ci gàttal yépp boo ko boolee xam-xam yooyu yépp benn baat dong la, mooy xam Yàlla dëggantaan. Kon bu ko bëgg a xam Yàlla dëggantaan, xam-xam boo xam ne du soppeeku, du changé dëggantaan, nee nañu ñoom ñëpp nee nañu faaw kon nga génn àddina bii ñu nekk muy aalamu zahir, aalamu shahada, nga dem ci àddina bële nga xam ne mooy aalamul xaqiqa. Moo tax ñoom tudd ko aalamul xaqiqa, ndax lu fa nekk xaqiqa la, fi ne lu fi nekk baatil la, ndax day jeex. Kooku mooy ñeenteel bi. Kon loolu juboo nañ ci. Kon ku bëgg a xam dëgg da ngay génn fi dem fee, juboo nañ ci lool. Juróomeel ba, nee nañu képp koo xam ne dangaa bëgg a dem gis gi dëgg googa, mbaa nga bëgg koo xam, donte da nga koy mus, mbaa nga di ko bëgg koo xam ak noo ko mën a xamee, ndax ñoom dañuy wute ci yoonu xam-xam wi, maanaam njumtukaay gi ga ñuy xamee daañ ci wuute, ndax xel la, ndax xol la, ndax bakkan la, daañ ci wuute, daañ ci ñëw. Waaye dañ ne ku fa bëgg a yegg ba xam, mbaa nga gis ak njumtuwaay boo mën a gisee, dañ ne sart la ci yow, foo jaar faaw nga jaar ci aw yoon woo xam ne yoon wii nga xam ne moo tax diggante addina bii di alamu shahada ak addina ba di alamul xëy bi, maanaam faaw nga traversé kon di dox seen diggante. Waaye mënoo toog fii bee fekk la fa, wala nga xëy xëy tëb dem fee, déedéet. Faaw nga xuus géej gi, jóge fii dem fee. Mi ngi mel ni nga bëgg jóge Dakar ji jëm Arabie Saoudite, foo jaar jaar ci yoon wi, traversé li dox seen diggante ci espace massa. Loolu it juboo nañ ci. Juróom-benneel ba nee nañ Képp nag ku bëgg a traversé, ku bëgg a jaar ci yoon woowu, jóge ci fii jëm ca fële, nga xam ne sart la ngi mbaa doo am xam-xam ci tasawuf, sart la ca. Ku ko bëgg a jéggi nag, nee nañu kooku nag sart yi itam foo jaar nga tàggoo ak mbooleem loo xam ne matière la, muy jismiyaat ak maddiyaat. Maanaam mënoo mukk ànd ak tilim, ndax fii àddina bi lépp lu ci bokk takk ca tilim na, day jeex, te itam madda la. Ñu ne kon faaw na kon booy dem, faaw nga pour nga mën a yegg, faaw nga tàqale ko ak sa bakkan ak bànneex ak duniyaa. Waaye ñett yooyu mënoo cee yóbbaale benn, boo ci yóbbaale fe benn fepp su bu desee ci yow doo yegg. Ñu ne kon kooku faaw nga tàqali kook moom. Noo tàqali ko moom? Ñu ne kon laaj na yar. Yar lan? Yar bakkan bi ba mu mën a tàqale ko ak yooyu, ba ma mën a muñ itam yooyu ñu tudd léegi, muy bakkan ak bànneex ak duniyaa. Te itam mu mën a muñ itam lépp loo xam ne danger la boo xam ne war na koo gàllankoor ci yoon wi buy dem ci àddina bële. Ndax foofu it am na yu koy gàllankoor yu bari, foofu it bakkan bi war na koo muñ ba mu mën a yegg fa mu jëm ci àddina boobu. Sëriñ bi juróom benni niqaat yi moom la suufiyanke yi dajale, daal di cay sukkandiku nag, daal di ne kon nag mën nañ cee wut, mën nañ cee dëgg wut ab taarif, ab définition boo xam ne benn la, ñépp koy bokk, te tasawuf bépp lay ëmb. Ñu sukkandiku ci. Ñu ne kon tasawuf loolu it ñoom ñëpp ci d'accord. Ñu ne dama koy wax ci arab, firi ko ci wolof, ndax seexa ba noonu la dikke. Inna tasawufa huwa muhawalatun fikriyatun raqiya tasaa ila taxatti annihai ila la nihai bi hadafi alwusuli ila maarifati alxaqiqati alilahiya. Ñu ne loolu mooy tasawuf. Mu nekk, ma firi ko ci wolof. Dañ ne tasawuf daal moo di le fànn la, xam-xam la bu kowe boo xam ne yitteem bépp benn la, mooy weesu jóge ci àddina bii nga xam ne day jeex, dem ba yegg ci àddina bële nga xam ne du jeex mukk ci àddina. Ñu ne la am lu mu fay wuti, lan la fay wut? Ñu ne lenn képp la fay wut, mooy fexe ba xam Yàlla dëggantaan. Ñu ne loolu mooy tasawuf. Ñu ne taarif bi kat kon moom mboolem xeetu tasawuf bu nekk boo mën a indi da yantabiqu alayhi, dana dëppoog moom.